فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم فوق.
Kon dañuy jox kàddu soxna maam Awa Dem mu waxtaan tuuti ak way juri gone yi, yabaat xale yi tuuti. Waxoon naa ko ci sama njëlbéen wax, li ñuy nekk ak yéen moo ëpp li ngeen di nekk ci biti. 9 weer la ñuy nekk ak yéen, 9 weer yoo xam ne 8 heures la ñuy xëy ak yéen ba 18 heures. Daanaka li ëpp ci bis bi ci yéen lañ koy nekk, di def ci yéen alxuraan, di def ci yéen xam-xamu diine, di def ci yéen yar. Ngeen war a nammanti kook seeni waajur ci 2 weer. Looloo tax soxna maam Awa bëgg a jël kàddu waxtaan ak waajur yi tuuti, bu ko defee yabaat leen nag yéen xale yi. Bismillah.
Kàddu yi nag kàddu yi nuyoo la jëm ci ku tedd kii di sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Mbacke mi nga xam ne defe naa du bis nii bii rek tey la masa teew ci suñu kanam, waaye jiitu woon na am at sëñ bi yabal ko fi mu taxawoon comme taxawaay bu mel nii. Sama xel sax dafay dem naan ndax du sax at bi nga xam ne ci lañ amoon 28 bi. Su fekkee at moomu ñu amoon 28 bi la sëñ Mouhamadou Abdoulaye ñëwoon, booba ñu ngi woon ci biti fii ñu tànt fii, tey nekkaat 28 moom xam naa dina am lu dana daf ñuy fay moom bi yoon moom. Waaw, faaw daf ñuy fay ndax dafa nekk teraanga ju nga xam ne dafa am lu rëy luñ dëxañ ci biir. Ndax sëñ Ablaye waxoon na ko léegi, mooy arafi Touba. Ñi ngi wax na sax ñun bi ñu ko njëkkee am 28 wooyu, bi ñu ko njëkkee am ña ko taxawoon dëgg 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 dafa am lu mu feeñ ci ñoom seen bopp ba léegi dafa leen topp. Ñu ñaan sëñ bi nga ñaanal leen ba ñu gën a amaat kàttan, gën a amaat doole ba mën a gën a andiwaat ay 28 yu baree baree bare, ay 30 40 50 ba 100, ndax loolu mooy suñu yéene. Kon loolu mooy kàddu nuyoo yi. Kàddu yi ñaan yi nag mu jëm ci ki nga xam ne moom la ñëpp ñaanal, ñu sëriñ Mouhamadou Moustapha moom sëriñ Mouhamadou Bachir. Yàlla na suñu borom yokk ay leeram, yàlla na suñu borom taas ñu ci barkeem. Te bi ci topp di ñetteel bi mooy kàddu yi soññee. Dañuy soññ suñu bopp rek ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ja, di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon jàngalekat yi ak képp koo xam ne rek ma nga doon liggéey ci daara ji, di ci jiital ki nga xam ne mooy directeur général ñu sëriñ Abou Madiane Diakhaté. Ah, kàddu yu soññee la, danaa ñëw ci li tax ma wax ne kàddu yu soññee la ci sama bopp laa ci jiital. Sëriñ Mouhamadou Abdoulaye, na nga ñu waxal sëriñ bi ne ko dafa am lu mu waxoon ci daara ja te fàttewuñu ko. At mi nga xam ne ci la sëriñ bi làqoo mu ñëw ca daara ja, dafa am lu ñu waxoon, wax ko ci waxin woo xam ne ci xolam la ko génnee, ñun ñépp tamit mu dugg ci suñu biir xol. Mu wax ñu ne yéen daara Maam Jaara, ginnaaw sama ndigal kilifa mu nekk xalifa général des mourides nga xam ne mooy sama kilifa, ndigalam de laa féetal ak ca kanam, waaye yéen ñeen a ci topp. Loolu ñun duñ ko fàtte, ñun ñëpp ña nga fa woon booba teew. Ah, li tax ñu war a gën a góorgóorlu nag, ki nga xam ne daf la ne yow laa jiital ci lépp ginnaaw sama ndigalu kilifa, mu dem ba suñu borom subhanahu wa ta'ala dogal muy kilifa gi nag léegi yàlla na fi yàgg te wér. Kon ñun dañuy wax ne kon ñun ñoo jiitu ci ab xolam, ñun waa daaree Maam Jaara. Loolu nag ku ko am ku nekk xamal na ñëpp bëgg nañ koo am, waaye yow la ko yàlla jagle. Kon daf laa war a dolli nga gën a góorgóorlu. Waxoon naa ko ci Poroxaan, dinaa ko waxaat. Nañu takkaat suñu digg ñun ñëpp, góorgóorluwaat, dem cee dema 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 dem ba nga xam ne comme ni ko su alxuraan waxee, liggéey rek ba keroog ngay dem ca kër gu kawe ga rek. Te noonu la ki ko sosoon noonu la doon dong la doon liggéey, mu sëñ Mouhamadou Moustapha mu sëñ Bachir. Koo ko gis xam ne da doon liggéey rek ba keroog mu fi jóge, mu sa noppal.
Loolu nag ab soñña la rek, waaye ñoom ñi ngi ci. Jàngalekat yi nga xam ne xëy na nekk nañ ci sama ron, ñu ëlbatiku ñun ñëpp nekk ci ronu sëñ Abou Madiyana Jaxate mi directeur général. Lii tey ñoom ñoo ko fi, ñoo ko liggéey, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Te doon lu yomb nag, doon lu yomb, ndax damay wax ne commission bi nga xam ne sëñ Mouhamadou Mountakha moo ko jiite, xam naa ne wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na lool, waaye liggéey bi tar na lool. Waaw, dama koy wax, liggéey bi dafa tar lool, waaye ni mu tare nii, bu nu melul woon tey du ñu andi 28 rek, dinañ andi 48, ndax bàyyi nañ fa ñoo xam ne mën nañu wax ne alxuraan yeb nañ ko de. Ku mën a mokkal tari 10 isib par bis wala 12 isib, kooko dem defe naa yeb nga alxuraan de. Waaye nii ñu ko taree fii moom, wax dëgg Yàlla doon na loo xam ne saa su ñëwee andi 10 rek, waroon nañu andi 20. Sëñ Muntaxa, kon nga dégg loolu de, de leen woyofal tuuti, de leen gën a woyofal tuuti. Kon sëñ Mouhamadou Muntaxa, na nga nu ko nuyul, santal nu ko, ne ko lam nu waxoon dégg nañ ko. Ñi ngi ci am fierté bu baax nag, di wane ne ñun ñoo jiitu daal, fi mu nekk ni ñoo jiitu. Loolu nag dafa doon loo xam ne waruñu koo kafe, waruñu koo foye. Mu jëm ci waajuri ndongo yi, liñ leen war a wax nii, discours yi yëpp yi fi jaar tudd nañ ko. Sëñ Ablaye wax na ko, maam Jaara bu sama ndaw mi rek wax na ko ci discours arabe bi mu doon jàng. Mooy dafa mel ne ñun waa Poroxaan dañoo aaye woon ba fegal ci ni ñu koy waxee, dañoo aaye woon, ñun ñoo aaye woon. Aaye nañ 10 weer yor tout tànk yi nga xam ne ñoo njabootu sëñ Mamadou Muntaxa, mu dénk ñu ko. Ñu yor leen ci 10 weer di góorgóorlu, di góorgóorlu. Bu waxtu julli jógee jotee, ñu nodd julli, jàpp, ba nga jàng jotee ñu dem jàngi. Gisuñu lenn loo xam ne luy xajamal ab yar la ci jamono bi fi ñu toll nii tey. Nga xam ne gis ñu télévision ci maanaam, amuñu ay portable di connecté. Ñoom daal ñu ngi ci seen biir daara rek di jàng alxuraan, di jàng seen diine, di jàng nag tamit jàngum xam-xam ci lépp, ci xam-xam bu mën a doon. Waaye tamit ñu ngi leen doon jàngal ak nite, nite. Ndax buñ nee gis ñu télévision, gis ñu internet, gis ñu nangam, dañu naan ah, kon kat ñoom xëy na ñoom duñu ànd ak àdduna bi ni muy doxee. Déedéet, dañ cee génne liy yàq, jël liy defar, dugal ko ci ñoom. Kon njàng mu nite lañ leen di jàngal, mu ànd ak lenn loo xam day yàq ab yar. Kon ngan la waay yéen waajur yi, yéen ñi aaye ñaari weer yi dong ngeen aaye, na ngeen fexe ba seen ay gi ngeen sàmmal ko sëñ Mouhamadou Mountakha mi leen dénk ndongam yi ba lépp mu rafet. Ndax da leen koo dénk de, delloo suuf leen xale yi, da leen leen a dénk xale yi ngir ñaari weer ñu jëlaat xale yi yóbbulaat waat leen Poroxaan pour àggale seen njàng ak seenum yar. Kon rik waaye yéen parents d'élèves yi, yéen waajuru ndongo yi, na ngeen sàmm yar bi te sàmm ndénkaane bi te taxaw ci xale yi ba nga xam ne luñ daawul gis fee duñ ko gis fii. Loolu nag lu jafe lay doon, waaye volonté rek lay doon. La ñu ci ëppal solo yi tamit ginnaaw loolu mooy njàng mi nga xam ne indaale nañ ko. Ku bëgg sa doom njàngam gaaw di rafet, saa yu ñu la ko joxee ñaari weer yi na nga ci taxaw. Waaye bàyyi ko mu ne ci lu mu war a nekk ba ñaari weer yi yépp jeex, te ku ne xam na ne alxuraan ku ko wéer ñaari weer war caa dellu, faaw dina am ay rëq-rëq. Te loolu suñ borom moo ko dogal ci ñun, waaye xam nañ ne àndut ak njàngum alxuraan. Waaye nag jaadu na ci yéen tamit bu ngeen yore seen doom yii ñu leen di yor ca Poroxaan 10 weer di leen di def ci ñoom alxuraan ak coono, su ngeen leen yoree tam ngeen bàcc seen waar ci ñaari weer yooyu nga xam ne mooy ñaari weer yi mujj. Kon damay sant Yàlla rek, duma guddal, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér ak njaboot gi yëpp yëpp yëpp. Sant nañ, gërëm nañ, kàddu yi tam maa ngi ci jéglu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu Sëriñ Maodo Abdullahi bi toog di ko siyaar, di nuyu ak siyaar mboolem kilifa yi fi teew. Xam naa kàddu yi seede rek laa ciy sànni, ndax dafa mel ne Sëriñ Moustapha Diop junj na ko léegi, Wax ne liggéey bu mel nii, mbooloo mu bokk pas-pas ñoo ko mën a sottal. Yàlla dogal mbooloo mi koy sottal ñépp, nun nu taxaw fi barab boo xam ne may na nu ñuy jonjoog ñoom. Kon day mel ne war nañoo mën a am seede ci kenn ku ne. Ñuy seedeel sëriñ bi rek, tàmbalee ko ci ki nga xam ne bi ma sëriñ bi dénkee liggéey bi, te ma laaj ko ku ma koy seqal, moom la ma joxoñ wax ma ne moom nga koy seqal, muy sëriñ Mustahin Mbakke mi toog. Mooy seede rek ne taxaw na ci liggéey bi fam ci war a taxaw. Lajnal istisariya aw tarbawiya al istisariya bi sëriñ Muntaqa jiite itam, sëriñ bi boole na ñoom ngir ñuy jàppalanteeg ñun ci liggéey bi, ci lu mel ne natt bi nga xam ne at mu jot ñoom ñoo koy natt gone yi nga xam ne ñi leen doon jàngal rafet nañu njort ci ne mën nañu ko, waaye du tax ñu doyloo ko ngir gën a rafetal, tax ñoom ñu sàkk ñeneen ñoo xam ne ñu man alxuraan lañ, jox leen ñu seetaat leen ba dëppook ñoom ci li ngeen jortoon ci ñoom nangoo nañu ko, ñu doog a jàpp ne ñooñu mën nañu alxuraan. Loolu ab rafetal la boo xam ne rafetal bu dolliku la, waaye xewut woon xëy na ci daara. Kiy jàng alxuraan ñaare ki koy jàngal rek moo daan seede ne mën na ko, ñu doyloo ko. Waaye ñoom yokk nañ ci liggéey boobu, muy liggéey bu ñu rafetlu. Ñu boole ci itam lépp loo xam ne ñu ngi koy nos ci daara ji, ci lu jëm ci njàng mi ak njàngale mi, ñu di ca feeñal seeni xalaat, ñu di ko dimbandikoo. Ñooñu kon itam ñoo ngi seede seen taxawaay, di seede taxawaay ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal saytu bi itam, ci njiitul soxna Awa ak ñeneen ñi ma ko seqal ñépp, di seede seen taxawaay ñoom itam ci kenn ku ci nekk ca wàll gañ la dénk, la nga ca war a def sa kemtulaay kàttan yaa ngi koy def. Di jàll ci ñi nga xam ne ñoom xëy na ñoom lañ waroon a jiital, te mooy jàngalekat yi, ndax ñoom liggéey yi ci liggéey bi ñi ci jàpp bari na lool, waaye bu ñuy tudd ñoom rek la ñuy tudd, ne diw wattu na, ñu ne ku ko jàngal, ñu ne diw. Waaye seen dayo noonu la toll. Ñoom itam kon fañ war a taxaw ba wattu mën a am, taxaw nañu fa. Gannaaw liggéey bi dafa doon it boo xam ne fa ñu koy defee fa dañu fa dëkk di fa def 10 weer yu mat sëkk. Am na yeneen loxo yu bari yu ciy jàpp ci wàllu taxawu leen, ci lekk, ci naan, ci set, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu gune. Am na fa ñu fa sëriñ bi andi ñu di ko taxawee, ñoo xam ne seen taxawaay mënta ñàkk ci liggéey bi ngir ñu am natiije bi ñu am. Ñooñu ñëpp ñoo ngi seede seen taxawaay, di xam la ne di feddali rek li sëriñ Moustapha Diop wax léegi, ne liggéey la boo xam ne mbooloo moom mépp ñoo ko sottal, te bokk pexe moo mën a tax ñu di ko sottal. Kon ñu wéy ci loolu, di bokk pexe, di bokk yéene, di bokk pas-pas, ndax ñu mën di wéy di def nataayij yu mel ne yooyu mbaa yoo ko gën a rafet. Dama waxoon ne itam ba ma yegsee ci liggéey bi ba léegi, li ma jàpp mooy ñetti tomb yi sëriñ bi tomboon Ne moo tax mu sos daara ji, mooy ñuy wattu alquran, di fi jàng xam-xam, xam-xamu diine, di fi xam seen diine, waaye di fi xam métier mu mën a jëriñ jigéen. Benn bu njëkk ba moom laa fa fekk, muy ñu di fa wattu alquran. Loolu daal naa koy xam. Waaw, ma daal def lii sama yitte, muy loolu ñu téye ko mu bañ a rëcc, ñu di fi wattu alxuraan faw, lim ba bañ a wàññiku mbaa muy dolliku, rafetaay ga itam nekk fa mu nekkoon mbaa mu gën a rafet. Waaye nag ñu fexe ba yokk ci yeneen ñaar yim ci boole woon te taxawagut, te loolu mooy njàngum xam-xam mi. Lañu ci xaw a diibal boobu ba léegi mooy ay kilifa yoo xam ne jàppoon nañoo jàppale sëñ bi ci liggéey bi, wax ne daañu ci jàppale, ñu di leen déglu booba ba léegi te yëngutuwuñu. Mu mujj wax sëriñ Moustahine rek ne ko léegi daal ba yeboo rek lu jëm ci wàllum njàng mi ñu jéem cee dox ak suñu pexe bopp. Ci kaw loolu taxawal nañ léegi madrasa ibtidaaiya boo xam ne ci 3 at incha allah lépp li ñuy jàng ci public bi danañ ko ci jàng, lañ fay jàng ñoom ci 6 at, boole ci seen xam-xamu diine, boole ci làmmiñu arab ak làmmiñu français ak sax làmmiñu wolof yi ñu nàmp. Yooyu yépp ci 3 at yi dañ ko ci jàng. Waaye duñ ci yem itam, wàllu loolu tàmbali na ren, nga xam ne bu ñu fi Yàlla bàyyee fii ak 3 at daañu am ñu am niveau certificat d'études. Waaye su boobaa dañ leen di yeewi ndax dootuñu am feneen fu ñu leen mën a tàggate ci leneen. Loola mooy sunu yitte ngir bëgg itam su ko man gi mayee ñu jàll ba muy egg ci BFEM, su ko man gi mayee itam ñuy weesu ko dem ba baccalauréat. Ndax kat loolu sëriñ bi bëggoon ci wàllu njàngum métier mi lay tax mu mën a am, ñi ko xam xamle nañu ne ki ñuy defal formation professionnelle la gën a néew ci atam war naa am 16 at jëm kaw. Te gone yi nekk ci ñun bu ñuy am loolu la ñuy tàggoog noonu. Kon mën nañ ne li ñuy tuddee formation tàmbaleegu fa. Dañoo wax ne itam kii def formation professionnelle la gën a néew ci ëlluwaam mooy na am baccalauréat. Ginnaaw baccalauréat la ñuy mën a séq ak nit ki li ñuy tuddee formation professionnelle. Te ñu ngi ñun amaguñu sax certificat d'études. Kon loolu itam ba tey lañ fay def apprentissage lañ koy tudde, waaye tuddagut formation. Ba tax na wàllu googu fii ak 3 at kon ñu ngi ci sumb nañ ci loo xam ne jàpp nañ ne fii ak 3 at incha allah danañu feete sunu certificat d'études bu njëkk. Su boobaa su ay pexe amee ñu weesu fa, su ay pexe amut ñoo xam ne foofa lañ yamandi ba bañ koy mën a weesu. Waaye ci wàllu formation professionnelle bi itam fa ñu ko fekkoon weesu na fa lool, wax dëgg, muy apprentissage bi, ndax am na ñu ñuy jàppale ba ña koy jonjoo ñépp xam nañu ne tubaarkàlla gën na fa rafet. Te centre de formation professionnelle bi nga xam ne ñu ngi ko fay liggéey di ko jàppale sëriñ bi, liggéey ba sori na. Bu Yàlla defee mu yegg te équipement yi ci war a topp topp ca, formateur yi ca war a topp topp ca, su boobaa la ñuy dese mooy enseignement général théorique bi ñu sumb. Su boobaa ñu yàkkali ko ba mu egg baccalauréat. Suñu boolee am niveau baccalauréat ci njàng mi ginnaaw bu ñu wattoo alquran, boole kook centre de formation professionnelle bu ñu équipé ak ay formateur am, su boobaa nag ñu doog a mën a tàmbali li ñuy tuddee formation professionnelle. Loolu daal laa Mooy sunu yitte ñuy di ko jottali sëriñ bi fi teewal sëriñ bi ngir mu ñu xam ne foofu la ñu toll. Ñuy rafet njort nag ci xëy na luñ ci sumb ba ñu bala ñuy yegg ci certificat d'études boobu ñuy séenu, Yàlla mën naa soppi jamono, man gën a yokk ba ñu wéy ci yeneen maraaxil yi ci topp. Loolu daal laa ci amoon lu ma ciy sànni ci kàddu. Léegi dañuy bàyyi rek sëriñ Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy jottali kàddu sëriñ bi, xëy na mu jottali kàddu sëriñ bi, ñu doog a jàll ci gone yi seen neexal yi ñu leen war a jox. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
A'uuzu billah, bismillah, la hawla wala quwwata illa billah. Salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soxna yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu ci kàddug sëriñ Moodu Abdullah mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax, di sant seen teewaay bi itam. Mu wax ne nañu ko santal waa daara ji. Daara nag buñ ko waxee ñett dañ fa fekk ñett. Ki ci jëkk mooy ñi nga xam ne ñoo doon jàngale. Ñooñu wax sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di yëg bu baax itam seenu taxawaay ak pëstéef bi ak jëf ji niñ ko jëfee rafet gi mu rafet. Waaye sëriñ bi ne ñoom ci seen jëm bopp nañu fàttali ko bu baax, xam ne war nañu sant ñoom it bu baax. Ndax li tax mooy ku jóg di jàngale, ñu ne nañ la yóbbu ci daaray Maam Jaara nga di fa jàngale. Boo fa demee di jàngale, xam nga ne fa nga toog di jàngale foofee soxna si moo fi jëkk a toog, moo fa jëkk a toog di jàngaleel boppam. Ndax kenn ku nekk xam na ne soxna su tedd soo si ab ku daan xamle la, ba loolu moom siiw na ci ñëpp, histoire andi na ko. Kenn ku ñu yóbbu foofa dafa jàngale itam, na nga xam ne ci waaru Seex Muhammad Seex Abdul Xadim nga nekk, muy Serigne Touba. Kenn ku nekk xam na ne waxtu wi mu amee jot jàngale la daan def. Ba mu noppee amul jot la wut ñu koy jàngaleel, te booba sax taxul mu bàyyi njàngale mi, xanaa njàngaleem baasin la bàyyi, waaye teewul am na weneen méttetu njàngale woo xam ne mi ngi ko doon jàngale. Kon nag yéen ngeen xam ne foofu ngeen teew, teewaayum ñaar ñoo ñii ngeen fa teewee, kon nag loolu war naa doy sëkk ak sant ci yéen, te ngeen yëg ko bu baax, fàttaliku seen bopp, xam ki ngeen doon, xam ne li ngeen nekk itam lu am solo la, te sëñ bi itam jàppale ko noonu. Kon mi ngi leen di sant bu baax a baax. Leneen la ca tegu itam mooy suñ waxee daara, danañ fa fekk ñi nga xam ne ñoo fa wuutu waajuri xale yi, muy ñi nga xam ne ñooy làddante xale yi. Ñooñu sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, ndax seenub coono, seen fitna, seenu ñàkk nelaw ak li ñuy jànkoonteel ci taxawu xale yi, sëriñ bi xam na ko bu baax a baax. Waaye itam nee na ngeen sant ci bu baax a baax, te nga xam ne jëf ba jëf jeex, jëfal Yàlla sunu borom mooy jëca gën, jëfal Yàlla sunu borom itam jëca gën mooy jëf ju jàppale alquran, jëf ju jëmale alquran kanam, te xam ne loolu ci ngeen nekk. Kon nag yéen itam yéen seenu cant, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbale wala amul fu mu yem. Mu dina wax itam ne baatub cant bi dafa xamul loo xam ne su ko waxee dana leen gën a bégloo, waaye su ko xamoon itam dana ko wax. Kon nag cant ba fa sant yam, sëriñ bi nee na mi ngi leen koy sant. Yéen waajuru gone itam, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax li tax mooy seen gone yii kenn ku nekk xam na doom fa muy toll waajuram ca mbëggeel gaag wéttalikoo gaag lépp. Waaye yéen ngeen xam ne seen doom yii lu baax rek lañ bëgg ci ñoom, ngeen sëñ bi woo leen ci loolu, ngeen wuyu si ko ci moom, ngeen wuyu si ko ci loolu, fab seen doom yi joxe ko lu mat 10 weer yoo xamante ni mel na ne kenn ci yéen du ca teg, du teg bëtam ci doomam. Mën nañoo wax sax ne seeni doom lañ fay nekkee bu dul woon dellusiwaat gii ñu dellusi melokaan wii ñu andi, kon dañuy wax ne lañ fa nekk sax xamu leen ko. Waaye umpule googa lépp ngeen xam ne Seen rafet njort ak seen bëgg lu baax te xam ne lu baax rekk lañ leen bëggal moo tax ngeen wuy si sëñ bi, ànd ceeg sëriñ bi, nangul ko lépp ba jox ko doom yi. Kon nag nee na moom itam mi ngi leen di sant yéen itam bu baax a baax, ci itam cant googu itam cant gum tibbe ci xolam la. Yéen xale yi, yéen itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, ndax ndab ngeen, képp ku jóg di sàkku xam-xam ndab la, ndab nag dañ cay def. Kon nag nee na yéen du ngeen ndab lu bënn, su ngeen ndab nekkoon ndab lu bënn, luñ def ci yéen buñ fa ñëwee duñ ko fa fekkaat. Te yaakaar naa ne 28 ñoo xam ne dañoo mokkal alxuraan, kon mu mel ne fekkonte ne da ngeen a nekkoon ndab yu bënn, kon yaakaar ne du ngeen tey alxuraan ji ba andi ko fi man ko tare ni ngeen ko tare. Kon nag sëriñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax, waaye itam nee na du ngeen ndab lu tilim, ndax ndab lu tilim boo ca defee la nga ca def dootoo ko mën a jariñoo. Te alxuraan jàpp na ne kuñ ko def ci moom ku nekk dana mën a jariñu, dana mën a jariñe te dañ jariñu ci moom. Kon du ngeen ndab lu takk itam, waaye itam du ngeen ndab luñ uub, ndab luñ uub doo ca mën a sotti dara, ndax jàpp na ne lu tal ne kaamilu alxuraan kuñ ko mën a def ci moom ndab lu ubbiku la loo xamante ne nii kon jàpp nañ ne kon du ndab luñ tëj. Kon nag sëriñ bi nee na foofu la leen di xool, foofu ngeen toll ci moom, mi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal itam mboolem yéen ñi nga xam ne weesu ngeen ak si ngeen foofu ci mokkal, Yàlla suñu borom barkeel ko te ngeen jariñoo ko te jariñe ci ni nga xamante ne noonu la ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha bëggee woon. Yéen ñi nga xam ne yéen a ci des itam di sàkku te àggu leen foofu itam, suñu borom dolli leen ubbi ba li ngeen ci bëgg yéen itam ngeen am ko ba am ca lu kawe seen i njort. Sëriñ bi nee na itam mi ngi sant mboolem daayira Maam Jaara yi nga xam ne ñoom seen pasteef, seen bëgg-bëgg, seen yitte ju rëy ci lañ doon jële ay addiya di ko andil Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ngeen soññi Cheikh Mouhamadul Moustapha soññi goo xam ne gu kawe kawe la, ndax bi ngeen andee seen addiya jooji Cheikh Moustapha xamul lu mu leen ca war a defal lu dul parce que bi ngeen ko andi ak yi seen yéene ju rafet jooju, mu xool lu dëpp ak seen paste boobu ak lu rafete noonu mu dugale leen ko. Loolu moo tax mu sos liggéeyu Maam Jaara bii nga xam ne ma nga tàmbale woon ca kër Maam Jaara ga ba agsi ca daara ji. Ca daara ji moom mbir la moo xam ne tàmbale nañ ko, waaye li fekk àddina mi ngi am bëgguñu daara jooju kon dellu ginnaaw. Soññ googu ngeen soññi sëñ Moustapha ba tax mu sos liggéey bi, nee na kon loola ngeen xam ne yéen itam liggéey bi fu mu àgg ngeen xam ne ña ko sos, ña ànd ak moom di dox, ña koy gàttandu ci ngeen bokk. Kon nag mi ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen ñi nekk ci biir réew mi yépp, ñi nekk ci bitim réew itam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di beral seenu cant ñoom itam, ndax bi sëriñ Moustapha yëkkatee liggéey bi, xam ne liggéey bi du ñi nekk Sénégal rek la war, waaye fu jullit nekk, fu taalibe nekk, fu ku bëgg lu baax fu mu nekk, bu yëgee liggéey bi dana ci def. Sëriñ Moustapha yónnee ci ñi nekk ci bitim réew, ñoom itam woo leen ci liggéey bi ñu wuy si ko ci. Te gis nañ ne ba mu tàmbalee ba nëgëni si at mu jot lañ daan andi li jóge bitim réew day yokku, musa wàññi ko benn yoon. Ni nga xamante ne noonu la ñuy seeree ne li nga xam ne mooy daayira yi wala fédération yi Maam Jaara yi nekk ci biir réew mi itam, ñu xam ne bañ tàmbalee ba tey mosuñoo dellu ginnaaw, saa su nekk day gën a yokk bu baax a baax. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a féete bitim réew, te itam ngeen xam ne sëriñ bi itam mi ngi leen di bàyyim xel bu baax ci ñi ngeen ko jàppalee ci liggéey bi. Kon nag jërë ngeen jëf. Mi ngi sant itam Baye Daam Surang mi nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéey bi ba mu tàmbalee ba nëgg ni si saa su nekk bu ñu soxlaa ñoo xam ne dañuy taxaw di lijjanti, ñoo xam ne dañuy taxaw di taxawu mbooleem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir liggéey bi, mooy doon seen njiit ànd ak mooy doon seen njiit ànd ak ñoom na mu gën a rafete. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant moom itam bu baax, di ko sant mook mbooleem ñi nga xamante ne moom la àndal liggéey bi yépp itam. Soxna Astou Sam itam sëriñ bi nee na mi ngi lay booleeg cant. Cant googu yi nag dafa bëgg nga jiitu ci ànd ci ak mboolem ñi nga xamante ne ñooy yor daayira Maam Jaara ci biir réew mi yépp wala fédération yi Maam Jaara. Sa taxawaay rafet na lool, nga ànd kook ñoom ngeen taxawu liggéey bi. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ñi nga xamante ni itam ñooy yor wata yi, kenn ku nekk xam na ne Poroxaan sori na. Su fekkonte ne Bu ñu nee tey jii lañ war a dem Poroxaan, dañuy jéem a dox wala ñuy war a fos wala ñuy takki sareet. Kon bari waa nañu bëgg a dem ñoo xam ne duñ dem. Bu rawatina buñ bëggoon a ñëw itam, bëgg a jóge Poroxaan ñëw fii, jóge fa ci fajar agsi fi waxtu wi, ñu mën leen a tara ñu dellu seeni kër. Loolu itam yéen borom wate yi nga xam ne yéen a taxawu loolu ci njiital Baye Serigne Dieng, nee na sëriñ bi nee na fàttewu leen ci cant gi, ndax fi ngeen féete ci liggéey bi day bare boo xamante ne munta ñàkk, ndax itam bari waa na loo xam ne lu waroon a jafe la, te yéen itam yéen a ko yombal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne cant gi mboolem koo xam ne yëngatu nga lu jëm ci daara ji, lu mu néew néew dugg nga ci biir cant googu yi. Kon nag cant goo xam ne yow mi ñu koy sant xam nga ne ci lu baax lañ la ko sante, kon yow itam war nga am ak cant goo xam ne war nga koo delloo ki la sant. Kon sëriñ bi ci kàddu mboolem ñi nga xam ne cant googu bu jóge na ci yéen jëm ci ñoom, ñoom itam ñi ngi sant, ndax Sëriñ Touba dafa wax ne chakartuhu is xassani bi xidmatil maahisani. Kon cant googu muy cant sunu borom wutal na ko firnde, firnde ji mooy jagle gi ko sunu borom jagleel muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mboolem ñi ngeen sant ñëpp itam yéen a leen jagleel, ubbi leen bunt boo xam ne ci la ñu mën a liggéeyal Serigne Touba, mën a liggéeyal ci soxna si. Kon ñoom itam war nañu sant, ñoom ñëpp ñu ngi sant ni ñaan Yàlla sunu borom dolli ñoo dimbale ba lépp luñ ci man tey, lépp luñ ci man ren, bu déwénee ñu man lu ëpp loola. Ni ngeen dalal seen xel yéen ñëpp nag, sëriñ bi nee na ngeen xam ne fu ngeen nekk ak ci lu ngeen nekk ma nga ci ànd ak yéen. Kon nag loolu moom doy na sëkk. Kon Yàlla na suñu borom doole dimbale te doole taxawu te nu yàgg ko fekke, di jëf ji di gën a rafet, passé bi di gën a dëgër, di gën a jëm kanam saa su nekk ak waxtu nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abdou Diop na egsi fii, soxna Antaloo na jege si akub neexalam.
فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم فوق مخينات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول انتخاب وبك سوسوتي خات ولم يكن بمسرك. لم يخفى عند المؤمنين كونك بل مسينين يوم خير مسينين مزمة من سراكي. يقودني لمديك معا كيف لن خدهك فسبي بيس الملهيك كل تغي المدرك. وجدتك اليوم بما يدم لي قتن بما إلى تيوا إيسا بما من خير غاس سدركي. أنت سولا لا الكرام آمنا وكلارام وأنت ذات الاحترام خده فزت ببس المديك كل تأخي مدرك. وجدتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلتي وإيسى بما من خير خاس دراكي. أنت سلالة الكرام ما منا الكرام وأنت سا توليترام بلا انتهاء لسراكي. سكر ربنا الكريم سنكي سكرا لا يريم ابن كينا لما يرم عند الذي لم يدرك. رمتم بذا من بك رضا يديم قربك من ربي ذات البك موت الهدى نسكي. بلا كن فيكون طلبت منه أن يكون لك ميزان من ساروكون وأن يتيب من ساكي. يا عمر المليكي يوم جاء للعليك ابن كيلا بعليك عند العلي الممازيك. بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في دلال بما يغالد العلال لخارين ممسيكي. عدياتي قسي بلا رد كما تقبلا عند الكريم من خبيلا من جدك المستبرك. فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم فوق مخينات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول انتخاد وبك سوسوتي خات ولم يكن بمسرك. لم يخفى عند المؤمنين كونك بل مسنين يوم خير المحسنين مزمة من سراكي يقودني لمديك معا كيف لن خدهك فسبي بيس للملهيك كل تغي المدرك وجدتك اليوم بما.
Mu ko tolloo sos sosu xumma son moo ko wax ñu leen ci moom moo laa ci ren jii nii lim bi tollee ci arabi Tuuba bi. Xam naa Ak ñu xamagal moom ko jàll rek ci borom.
Waaw.
Bi ñu amee te juróom-ñett yi di arabi Tuuba te borom daara ji doon borom Tuuba, moom mooy ki ko mën. Xam naa dama ko delloo ci moom. Xam naa luñ ko sës attan na ko.
Waaw. Soxna Maam Awa, Sëriñ Modou Ablaye wax na ne léegi ci say biir wax danga ko cee sasoon, ndax dafa mel ne nee nga yoon wu fi jëkke ñëw booba dafa daje woon ak 28 di arafi Tuuba. Nee na tey jii itam mu ñëwaat daje feek loolu nga sas ko ci. Nee na li nga ko sas ginnaaw tey jii ki jiite liggéey bi mooy borom Tuuba, ñu am fi limub arafi Tuuba. Nee na kon li nga ko sas delloo na ko ci borom liggéey bi. Nee na moom lu àttana lépp. Kon nag nee na ni nga ko bëggee yéene ko noonu, yal na ko Yàlla sunu boroom nangul ba nangul lu kawe sa njott, kawe njottul bokki taalibe yépp. Nee na daal nga xam ne loolu nga ko sas, kon delloo na ko borom liggéey bi, te borom liggéey bi àttan na ko. Kon nag ñun ñëpp nañ ci bokk rafet njort.
دركي أنت سلالة الكرام ما منا الكرام وأنت ذات الاحترام بلا انتهاء لسراكي سكر ربنا الكريم سنكي سكرا لا يريم ابن كينا لما يرم عند الذي لم يدرك. رمتم بذا من بك رضا يديم غربك من ربي ذات البك